Diggante moom ak Thierno Alassane Sall, tontu Pape Djibril Fall ak ñenn moo nekk l'ancien ministre de l'environnement Abdou Karim Sall. Déjà mu ñu bëri jàppoon nañ ne sax balaa yàgg nañ ko fouiller pour jàpp ko, mais ba léegi mujjul fenn. Moo nekk mbiru armement yi ñu ngi koy wax ni ba léegi. Sûrement loolu tamit di ci ñëw, pourquoi ba léegi ni Abdou Karim Sall kenn tudd ko ci armement yi, ginnaaw bi ñu tuddee l'affaire Ndeye Khady Ndiaye ci wàllu. Mais question d'actualité yi nga xamante ne premier ministre war na ko amal assemblée tey, lan la ñu war a xaar, moom mën na xaar ci moom justement, ak quelles sont les questions cruciales yoo nga xamante ni tey askan bi soxla nañu pour mu àddu ci?
Question d'actualité yi mu war a dem waxi assemblée, nañu dimbale ngir Yàlla ak yonent bi ba bu yeggee assemblée, buñ ko laajee pourquoi mu jël congé ba nga xamante ne bokkul ci calendrier gouvernemental, parce que Thierno Alassane Sall nekkoon na ministre. Sall boobu nga wax noonu tam nekkoon fi ministre de l'environnement, nekkoon na fi ministre. Abdou Mbow nekk na chargé de mission bu Macky Sall ay ati at avant muy nekk député. Amadou Ba nekk na premier ministre. Aïssata Tall Sall bi fa toog nekk na ministre de la justice et ministre des affaires étrangères. Donc ñooñu xam nañ ni état di doxee, xam nañ ne ñooñu ma fi tudd tey jii nii ak ñoom ñeneen ak coor xaw ma nu mu tudd waajooj de PDS ak.
Tafsir Thioye.
Thioye, ñooñu amuñu woon fitu fekk Ablaye Wade mu toog rek ñu ne ko suba damay dem congé. Ñooñu amuñu woon fitu fekk Macky Sall mu toog ñu ne ko suba damay dem congé wala conseil des ministres bii ñëw du ma ñëw. Donc bu demee nag, ngir Yàlla ak yonent bu ko Pape Djibril Fall laaje wala Abdou Mbow, nañu tontu tontu am yar ak teggin ak technique ak xam-xam, wax ñu moom lan moo undu mu jël congé ba pare dem di toog këram di football wala dem uti dem organiser ci terra meeting. Terra meeting bi, xaalis bi ñu fa dépensé, on nous dit que on a dépassé le milliard. Nañu wax exactement xaalis boobu fu mu tege.
Tout à fait, c'est important.
Waaw, man maa ngi koy yóbbante benn rapport trimestriel budgétaire bii nii, nee nañ jël nañ xawma 7 milliards yóbbu ko Touba. Nañu dimbale ngir Yàlla, ñun suñu maam Sëñ Muntaxa Mbàkke, ñu ngi koy massawu ci li ko dal Touba, muy ndox mu bëri mi dem ba verte ba xeeñ xunn. Yaakaar naa ne sax ñaanu Sëñ Touba yi moo tax feebar bii ñuy wax yow moo koy joxe yeggul Touba, mais sinon bu doon rek normalement dafa waroon am Touba. Nañu wax xaalis boobu noonu kan fan lañ ko jaare, ci ban canevas la jaar ak lan lañ ci investir foofu ci Touba ci 7 milliards. Nañu dimbale mu wax ñu 8 milliards Bakel yi. Nañu dimbale ngir Yàlla mu wax ñu 8 milliards Bakel yi kan lañ ko jox, Wave bi ñaata la ñu fay ci taxe Wave yi, 1% boobu noonu kan moo ko gagné ak ban appel d'offre la am entre Wave ak Orange pour que ñu mën a jël xaalis bu toll ni 8 milliards jox ko benn compagnie kese, te Sénégal compagnie d'envoi d'argent yi bëri fi, banques yi nekk fekk leneen ak leneen. Bu demee nag bu loolu moom, bu ñu tontoo loolu ci question d'actualité bi, bu ñu tontoo loolu ba pare tontu ñu ne ñu dëkk bi période bii mu toll ni nekk à genoux, nekk souterrain, ngay jël benn Falcon loué ko en Côte d'Ivoire mu ñëw fekk si la Dakar, nga xam ne départ la, tu payes le départ à l'arrivée, da nga koy fay bu jógee Côte d'Ivoire ñëw Dakar, bu la yóbboo ak bu delluwaatee Côte d'Ivoire. Fan la teg di dem Émirats bu jege bii nii di jël Falcon, di jël jet privé? Fan la teg loolu? Loolu yëpp nañu ko tontu ngir Yàlla yonent bi. Ñun ay député laña, parce que député rek mooy ki nga xam ne nekkal nga fi askan wi, te ñun nekkal nañ fi askan wi.
Alors mais est-ce que jàpp nga ne vraiment député fa nekk dinañ am, comme vu que moom moo am la majorité écrasante à l'Assemblée, gars yi dañ koy jox cadeau? De toute façon mënuñoo xaar ci peut-être ñoom ña fa ëpp ñu am des questions cruciales wala questions yu dëgër yoo nga xamante ne dina ci mën a tontu. Et en plus toujours dañuy gis dans ces discours teesante wala xas wala accusé kii. Est-ce que tey mën nañ xaar beneen facette de Ousmane Sonko, surtout mu ñëw ci li nga xamante ne si moom moo nekk bruit bi dox digganteem ak le président?
Man de xaaroon ko. Li ma fay xaar daal mooy mu xuloog Abdou Nguer, Abdou ma ne Abdou Nguer, Abdou Mbow. La ma fay xaar mooy mu xuloo ak Pape Djibril Fall. La ma fay xaar mooy El Malick coupé parole Aïssata Tall Sall. La ma fay xaar mooy yeneen député yi seen parole, seen temps de parole duñ ko yeggali, parce que buñ commencé les moutons vont encore bêler, mbee mbee bi dina fa bëri, te mbee mbee fu bëree ñaari nit duñ mën a déggante. Waaw, député bi assemblée nag am na ay nit, mais am na ay leneen.
Tout à fait.
Alors fi situation bi réew mi tollu, Sarr, est-ce que n'est pas préférable justement maanaam mbir mi ñu axé ko ci li nga xamante ni si moom moo nekk justement l'économie? Parce que actuellement, wax nga ko sànq, l'économie est à genoux et surtout la diplomatie bi tamit. Actuellement kenn xamatul fan la féete nii, kenn xamatul Sénégal ban position lañ koy teg ci àdduna bi. Déjà ñëpp raw nañ ñu.
Waaw, xam nga ñun dañ fay nekkoon benn dëkk ba nga xamante ne on disait en 2023 Sénégal, Côte d'Ivoire ak ñoom Angola ak yooyu lañ doon wax. Ñun ñoo nekkoon di xëccoo la tête, ñun ñoo nekkoon di xëccoo bopp bi. Mais actuellement dëkk yi nga xam ne ci biir Sénégal lañ nekk, seen économie ci biir Sénégal lañ koy jëlee, tel que la Guinée, ils sont plus de 4 millions de Sénégalais yu nekk en Guinée, ñi nga xam ne ñoom ñooy jël pour yóbbu Guinée. Si économie Guinée, Sénégalais yi immigré, Guinéens yi immigré Sénégal, ñoom ñoo koy doxal. Gambie est à l'intérieur du Sénégal. Buñ demee ba Gambie motul, est-ce que mot na 3 millions d'habitants? Ñun ñu ngi ci actuellement presque 20 millions d'habitants. Ñu bëgg a toll le PIB Sénégal ak bu Gambie, ñuy def balance. Est-ce que loolu yoon la? Mu ngi mel ni rek nga jël booy boobu di wëy noonu, xaw ma Ouzin Keita, nga bëgg ko mesurer ak Balla Gaye 2. Xam nga mënta nekk. Ouzin Keita mënoo ko mesurer ak Balla Gaye 2. Noonu la ñu mel ak Gambie, noonu la ñu mel ak Guinée.
Tout à fait.
Ba pare nag ñu nekkaat ci ñuy concurrencer ak dëkk ba nga xam ne dafa am instabilité, muy Côte d'Ivoire. Muy Côte d'Ivoire, ñun ñu demoon ba bu koo romb, commencé portu Sénégal di xëccoo ak portu Côte d'Ivoire. Te loolu yëpp biñ koy def, amuñ pétrole, amuñ gaz. Tey jii nag ñu dem ba nekk ci pays pétrolier yi, bokk ci pays gazier yi. Léegi nag ñu nekk situation bi ñu nekk nii. Est-ce que loolu du nërmelu su nekkee ci économie la ñuy waxtaan?
Fi am boo xam ne mënuñu ko comprendre. Loolu dafa am incohérence boo nga xamante ni si mënuñu ko comprendre, parce que Sénégal bi mu fi nekk ci ay jamono, amuñu woon pétrole, amuñu woon gaz, mu ngi dox, on était respecté, ñu nekkoon benn vitrine boo xamante ni ñëpp ngi ñu daan bàyyi xel. Mais aujourd'hui ñu dem ba am gaz, am pétrole, tey ji Sénégal est devenu la risée de tout le monde.
Xam nga loolu lu muy niroo laaj? Tabaski daaw, sama papa reyul xar ndax dëkk bi dafa métti woon. Tabaski ren, 3 mois avant tabaski, ñu may ko xar mu baax. Xale yi chaque jour muy xëyee dem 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 utali ko ñax, utal ko ràkkal, jox ko mu lekk ba suur. Tabaski jot, ñu ne ana xar ma? Sama papa ne tabaski ren bi kenn du rey xar, koñ bi yëpp rey xar. Xam nga loolu yabaate weesuwul ko. Sama papa laa wax de, bu defee loolu dama naan ko góor gi da ngaa yabaate. Donc nag ñii dañoo yabaate, ndax dañoo ñëw nekk ñu fekk fi Sénégal, Sénégal ba nga xamante ne waxuma dox de, mais da doon daw, da doon daw. Man mus naa fi def benn chronique, ma ne président Macky Sall, dama lay ñaan ngir Yàlla nga wàññi allure bi ngay daw, parce que booy ànd ak ay nit ngay dox ñuy raam, boo dawee dañuy am problème. Wàññil allure bi, nga def ndànk, tempo tempo, nga xaar leen bañ jot si la, nga àndaat ak ñoom ngeen dem, parce que ñun nga jiite, yow jiite wuñ la, jiite wuñ, jiituñ la, mais yaa ñu jiitu. Ça veut dire quoi, aji? Le monde actuellement, rapidité, fluidité moo tax ñuy wax àdduna bi. Man dëkk bii ma nekk nii tey jii ji Allemagne, man nii may waxee yow nii, wallahi xalaatuma benn yoon courant coupé wala internet coupé. Xalaatuma benn yoon ma soxla léegi dem ci douche bi fekk fa ndox coupé. Te tey jii bu ma amee soxla pour dem fenn à 100 kilomètres, man mun naa xam heure bi may départ. Bu soobee Yàlla, xam naa heure ba may yegg. Xam nga lu ko indi? La rapidité. Ñu ñëw fekkoon fi fan la, fan lan moo doon kilomètre 11 six, parce que foofu la autoroute yemoon ci Sénégal. Bi fa autoroute yemee, visionnaire bi ñëw, Ablaye Wade, gannaaw bi sa maam Senghor defaree état, Abdou Diouf ñoo def l'administration, kii ñëw avancé. Loolu mooy état et une continuité. Ablaye Wade ñoo jël autoroute bi yóbbu ko Diamniadio, mais temps jeex na, mu dem. Est-ce que toogoon nañ fi ci première année yi naan dañuy auditer autoroute beeg, dañuy auditer ñangam sangam nangam sangam? La waa ji njëkk a defar mooy yeggali les projets ba Ablaye Wade, mooy le stade, mooy l'aéroport AIBD, defar stade tuddee ko ko pour mun a nekk à l'aise, pour que au moins moom mu ngi doon xaar ne bu ma tuddee sama baay doom kat, sama doom bu màggee, bu amee doom, tuddee ma ko.
Mais ñii biñ ñëwee, luñ def? PIB bi, man dëkk bi ma nekk ci Allemagne, aji dañuy romb léegi dëkk bi ma nekk ci Allemagne, da ngay gis koñ bi dañ koy gas ba mu xóot, te tali bi yow romboon nga fa démb, dara yàqu ci. Yow africain bi da nga naan tali bi baax na parce que tali bi amul kàmb. Mais ñu ngi prévoir parce que am na li ñuy wax Straßencontrôle, mooy ñiy contrôler mbedd mi. Ñooñu buñ ñëwee dinañ gis ne kat tali bi am na benn fissure bu fi am ba nga xam ne buñ ko fi bàyyee ba neige bi fekk ko fi ak ndox boobu di couler, dina yàqu, te bu yàqoo di lañ koy defar day gën a bëri. Ñu jéem ko defar léegi. Xam nga luñ ciy gagné? Dañ ci am emploi, jeunesse bi dina ci am xaalis, ba pare entreprise privée yi dinañ mën a liggéey pour suqale ko, pour mën a fay seeni employé. Nga jékki-jékki gis ñu toj benn affaire di ko defaraat. Xam nga lu tax? C'est pour entreprendre. Nga ñëw, loolu moo gën a crucial ci dëkk, muy BTP, mooy li nga xamante ne nit ki day xëy, sama mbokk séeréer bi day jël kiyam rek, peelam rek, lonkoo ko di wéy kontaan di dem, parce que leer na ko ne buy wàcc dina am 6000 yu mu jëndee fuuru ak ceeb ak macaroni. Mais tey jii fi mu ne nii, loolu ñu daan def Dakar, nga xam ne bu ñuy kuule kër, maa ngi ñëw, bu ñuy kuule kër dañuy taxaw di wëy, di kontaan, di sànni peel yi, di kontaan, di kontaan, di reetaan. Su ma joxe woon léegi benn 20 000 pour ñu indil ma vidéo, boo ma dul duñ ma indil vidéo coulage de, parce que sénégalais yi, li nga xam ne moom lañ doon dundee, li tax corona bi ñu leen tëjee dëkk bi jaxasoo métti, parce que sénégalais, xam nga lu mu xam? Day xëy dénk boppam Yàlla, dem uuti lu mu jox njabootam ñu dund. Sénégalais loolu la xam. Yeggaguñu ci Allemagne bii ñu nekk nii, nga xam ne man leer na ma, man xalaatuma ndax suba dinañ togg añ, dinañ togg reer, xalaatuma loolu. Mais am na sénégalais beneen ba nga xamante ne tey jii balaa muy tëdd, problème yëpp li ciy nekk mooy suba lan laay jox sama njaboot pour ñu togg ko. Foofu lañ toll. Nga ñëw nga tëj loolu, yow defagoo fi dara, mais li nga fi fekkas néew nga arrêté ko. Ñaata nit lañ dàq port autonome ba léegi? Chiffre boobu man Sarr nangooguma ko, man gëwma chiffre boobu, 30 000 licenciés, man mënuma koo gëm, parce que man gëwma ne 30 000 personnes ñàkk nañ fayda ñu licencié leen te génn ñu def marche ci dëkk bi nii.
Non, gars yi def marche.
Ñu génn.
Non, gars yi def naan marche ci jour bi ñu doon def le premier mai bi lay passé, def naan benn marche ba tegaloon benn cercueil Abbas Fall.
Loolu du marche.
Ah bon?
Loolu du marche. Xam nga loolu du marche mooy lan? 30 000 sénégalais fu ñu génn, adduna bi yëpp, Al Jazeera ba RFI ba France 24, ñëpp dañ ko war a reprendre, parce que dañuy gis carrément ne lii kat li xew Sénégal am jar nañu relais information boobu noonu. Loolu mooy marche. Xam nga tey 30 000 sénégalais yooyu noonu, ku nekk am nga région boo dëkk. Waxuma ñu taal, waxuma ñu yàq, waxuma ñu toj, mais nañ génn rek, ku nekk musóoroo musóor bu xonq rek, ñu dox ci dëkk bi. Nga xool ndax presse internationale du ko relais, nga xool ndax ñeneen ak ñeneen duñ ko jël pour que situation yooyu ñu jéem koo régler, pour que situation yooyu ñu jéem ko régler. Mais 30 000 boo ko dindee ci 18 millions d'habitants, mais pourcentage bi lan la? Dafa bëri. Benn sénégalais bu dee, dama daan dégg Pape Djibril Fall di ko wax, benn sénégalais bu dee rek jar na sénégalais yépp nekk à genoux. Waxuma la 30 000 sénégalais ñu xañ leen dund. Aji yow sa salaire bu doon yow kese la, heure bi sa yaram mu ngi briller ak or. Yàkkamti nga weer dee pour que sa yaay kontaan, sa papa kontaan, say sœur kontaan, ainsi de suite, donte liñ lay fay sax du ko mat. Ñun boobu Sénégal lañ xam, mooy la teranga sénégalaise. Mais buñ demee nag ba nga xamante ne sénégalais yi léegi, ñi nga xam ne ñun ñi nekkoon Europe fii, man dama daan soxla 100 000, ne kar sam benn copain ne ko booy joxeel ma 100 000 ba weer bi dee, mu joxeel ma. Léegi kooku moo lay mujj di ñaan. Moo tax coono bi ngeen dund yéen dafa yegg si ñun. Moo tax économie moom buñ ciy wax, yaakaar naa ne buñ ci continuer sax am na ñuy seetaan ñoo xam dinañ jooy.
Ah ouais, metti na trop ah.
Économie amul Sénégal moom, c'est autre chose.
C'est à terre actuellement. Ñun ñëpp xam nañ ko, metti na trop. Da ngay bëgg ñaar benn tëla, mais Yàlla baax na. Alors leneen lu ñuy waxtaanee on va.